Mais en attendant, ngeen xam ne fii ak 0 heure, incha Allah, campagne bi jëm ci wàllu élection législative yi, di élection yoo xam ne ci la ñuy tabb ñi ñuy teewal ñun askan wi ca pencum ndaw réew ma. Donc à partir de 0 heure lay tàmbali. Donc xam naa ne suñu reporter yi nekk ci fépp ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër, wala sax ci réew bu Sénégal, daañ jéem a jokkoo ak ñoom, ñu defal ñu le point de la situation actuelle ci lu soxal lii di campagne bi war a ubbi niki nag 0 heure fii ci réew bu Sénégal. Ñu waajal nag jongante yi niki 17 fan ci weeru novembre ci atum 2024 fii ci réew bu Sénégal, ngir tabb ñii ñu jàpp ne ñoom ñoo ñuy teewal ci pencum ndaw réew mi, di député ci Assemblée nationale. Alors dina ci bokk itam ci waxtaan wi kii di Omar Diop, ngeen xam ko bu baax a baax, moom itam mu ñuy gunge souvent ci émission bi di Géewal. Asalaamaaleykum Omar. Delloo ziar baax, macha Allah.
Di remercier ci invitation bi. Di nuyu tamit Saa Wolof ak Combaan ak internet yëpp. Di ñaan suñu Borom mu kàttanal ñu bañ waxtaan waxtaan boo xamante ni dina jariñ Sénégal yëpp, incha Allah.
Merci beaucoup Omar, jërëjëf. Moom tamit muy ànd ak ñun ci émission bi. Omar Diop, ma leen di fàttali nag ne spécialiste la en intelligence économique et en stratégie. Donc mu ngi noonu, mu ci feggoog itam kii di Pathé Thiombane. Pathé Thiombane di auditeur comptable. Pathé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Jibril, maa ngi lay nuyu.
Di la fay baax.
Di rafetluwaat bokk ak yow plateau.
Jërëjëf.
Di nuyu Omar Diop, nga xam ne bi mooy la deuxième fois ñuy bokk plateau.
Tout à fait.
Dëgg Yàlla, mu doon koo xam ne xam-xamam moom kenn du ko napptaale. Di nuyu aussi sama xarit, sama waay Saa Wolof. Di ko jox wàccu waayam, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fiy wax rek mu doon luy jëriñ askan wi.
Te noonu lay demee, amin, incha Allah. Pathé Thiombane, auditeur comptable, ma ànd ceeg itam Omar Diop ni ma leen ko waxee. Donc moom muy ànd ak ñun ci émission bi nga xamante ne nii moom mooy Géewal, mooy seen rendez-vous du donner du recevoir. Ma koy dalal moom itamit saa su ne ci waxtaan wi, bu ko bu ko bu ko bu ko ja bu bu fekkente ne tamit besoin baa ngi fi. Waaye Saa Wolof moom mooy leen di dalal à chaque fois. Ñuy xaarandi nag Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, moom itam di chroniqueur bu ngeen xam lool. Donc bu ñu tàmbalee suñu émission lii di Géewal, seen émission, dañ koy def ak 2 minutes, 2 minutes yoo xamante ni ku nekk da nga ko ci am. Ñu def touru table bi, mu ñu tuddee ko mot croisé. Ku ci nekk da ngay jàpp wax li nga jàpp ne moo la gën a marqué ci ayu bés bi ci actualité. Donc lu mooy li ñuy war a teg ci table bi di ponk yi ñaar ba ñett ba ñeent. Donc tey dina ci gën a fës ouverture campagne bi. Wax naa leen ko, dañuy dugg ak léegi en contact, incha Allah, bu neexee Borom bi, bu amul benn ngant, ak ñi nga xam te ne ñooy suñu ay reporters yi nekk ci terrain bi ci Dakar ak ci Sénégal gi yëpp. Su ko defee ñu defal ñu le point de la situation actuelle ci ouverture campagne bi. Waaye tamit li nga xam te mooy déclaration hier bu le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teewe woon naa ko. Donc dinañ ci indi ay kàddu yi tamit. Waaye tamit lu soxal yenn ci ay coow yu ñu dégg ci place bi, loolu lépp daal mooy législative bi, déclaration du président. Donc mooy ponk yi ngi gën a fës ci waxtaan wi. Waaye dama koy tàmbali saa su ne ak ki nga xamante ne nii moom mooy Saa Wolof, ndaxte moom moo dalal suma gars yi 2 simili yoo xamante ne nii buñ déclenché chrono bi, moom mu wax li mu jàpp ne moo ko gën a marqué ci semaine bi. Laataa muy ñëw ci man nag, su ci suñ ci noppee, yéen itam def leen ni ñoom, ngeen joxe seen li ngeen jàpp ne moo leen gën a marqué ci actualité. Waaye da ngeen di aimer, commenter, partager direct bi, ñu defandoog yéen émission bu mucc ayib. Yéen a ngi ci Sénégal 7. Si vous venez de nous rejoindre, jàpp leen ne yéen a ngi ci seen émission Géewal. Saa Wolof, asalaamaaleykum, bisimilah pour 2 minutes.
Waaw, xam naa ñaari nit laay ñaawlu seen taxawaay ci penc bi. Ki Ci njëkk mooy Barthélémy Dias.
Kan ak kan?
Jël mbir mi bëgg koo diineel, jëme ko ci boddukante ci wàllu xeet wala wàllu diine wala lu yooyu. Dama yaakaar ne boo bokkee ci diine, xamadi gi muy wane ci moom, réewande gi muy wane, néew na nga fekk ko ci doomu chrétien. Mais daf koy wane saa su nekk ba pare bëgg a jaxase benn réew mi. Keneen ki ci topp it tanente wuñ lu bëri, ki s'appelle docteur Diallo, bu ñëw ne day jàppale Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko li mu waxoon mooy képp kuy saaga bokkoo ci man, wax ko mu leer naññi, képp kuy wax nangam bokkoo ci man. Te dafa am ñoo xam ne biñ leen tàmbalee nemmiku ci combat bi, fekk na ba combat bi di commencé sotti, parce que li yóbbu Macky Sall ba mu xam ne sotti na, mënatul ci Ousmane Sonko dara, loolu moo yóbbu ku mel ni docteur Diallo ci mbir mi ba mu dëggal boppam. Saa su nekk muy jaay ne pare na cee def xaalis. Mais bu la neexee nga jàppale ñu ak say moyens, mais wax loo xam ne day këpp gaal, kenn du ko way ci tefes. Parce que suñ demee ba loo xam ne yaa 60 ans wan nañ ko ginnaaw, nga naan dañoo war dañuy dem ci parti unique, Sonko roi, Diomaye prince, ku fi mars ñu nangam taan sa ndey, noonu la ko waxee. Maanaam dafa yegg ci wax lu gën a ñaaw. Dama wax yooyu, wax yooyu jekkul ci mag. Kàddu yu ñaaw la, kàddu yu taq la, yu salte la, yu bon la. Ousmane Sonko amul lu bon. Ku koy jàppale ci surtout mag, jàngale, jàppale ko ci yar ndaw ñi, Jox leen référence. Mais dafa dem ba te foofu man ku mel ni procureur mënoon na ci autosaisir, parce que moo Barth moo tax ñaar ñu yem lañ ci benn côté ci jamono bu ñu ko waxee. Te ñun dañu fekk ci Sénégal fii ñu am jàmm. Damay wax ne suñu mbaax gi fii la ko l'islam fekk, fii la ko christianisme fekk. Am na lum ci yokk, ngal la nañ ñu ko sàmmal. Li ñu fi traversé ci musiba képp dafa doy sëkk. Jàmm la ñuy ñaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof. Say 2 minutes mat na ngir nga wax li nga jàpp ne moo la gën a marqué ci semaine bi en termes d'actualité. Bu ma ci noppee ci Saa Wolof, Omar Diop, am nga 2 simili ngir wax li nga jàpp ne moo la gën a marqué ci semaine bi.
Waaw, man de xam naa ne punchline laay def daal.
Ayca, bismillah kon.
Balaa loolu nga may ma, dimbali ma ngir Yàlla.
Ayca.
Ma dama jógee Thiès, comme ni ma la ko waxee. Demoon ci benn mariage, sama benn sœur moom doon maye Thiès.
Ndeysaan.
Ma demoon fekke ji ko, Muslimatu Diop, di ko ñaanal suñu borom barkeel sëy bi.
Amiin.
May leen njaboot gu barkeel.
Amiin, amiin.
Jik jëkkëram, jëkkëram tamit jik ko.
Amiin.
Suñu borom may leen njabootu lislaam.
Amiin.
Beneen bi, comme il s'agit de sœur, ma interpellé suñu beneen sœur bu nekk ci langue politique bi, mooy Anta Babacar Ngom. Dama ko bëgg a lancer benn message rek, ni ko bu fekkee am na ñu koy conseiller, na daw ca ba muy amul tànk, ndax réew am na façon yu bëri yuñ ko mën a jariñee lu dul politique. Moom fi mu gën a mën a utile ci Sénégal mooy ci privé gi mu nekkoon, ci industrialisation réew mi. Boo gisee ci référentiel bu bees bi nit ñi bi autorités yi teg, dañoo identifier huit pôles yoo xamante ni dañ fay def ay agropole, dañ koy industrialiser. Moom pour man foofu la amee woon njëriñ ci réew mi, maanaam fexe waxtaan ak nguur gi, fexe ba ñu mu mën a participer ci projet bi, fexe ba ay industrie mu développé ko ci huit pôles yooyu. Bu ko defee dina créer emploi, bu ko defee chiffre d'affaires am dina yokk, bu ko defee économie Sénégal dina gën a yëg présence am. Foofu lañ doon xaar Anta Babacar Ngom. Maa ngi koy ñaan mu génn ci li mu nekk te nekk ñëw ci privé bi, comme ni ko Serigne Mboup defee. Serigne Mboup, il a été très intelligent bi mu xamee ni moom posé na candidature am, ñu am na benn pourcentage wala jàllul, mu daal di dem rallier wu ci ñi fi nekk, autorités yi, pour mën a jariñ réewam, parce que la finalité de la politique dëgg-dëgg nag mooy jariñ sa askan, jariñ sa réew. Donc Anta Babacar Ngom, maa ngi ko woo mu ñëw ci loolu. Donc loolu moom daal moo doon punchline bu ma doon nuyoo. Sëñ Jibril, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup Mar Diop. 2 minutes am yi mu jàpp ne loolu moo ko gën a soxal ci actualité. Pathé, bismillah. Yéen ñu ñuy seetaan, vous pouvez donner vos impressions ci li nga xam mooy live bi ngeen chatté foofu tamit, dinaa ko lire en su ma paree ci Pathé.
Waa Jibril, man li ma gën a marqué ci semaine bi mooy d'abord sortie bi nga xam ne président de la République da ko def démb. Def benn point de presse, maanaam ñaaxaat nit ñi ci élection législative yi nga xam ne moom lañ jëm. Maanaam ñaax langum politique bi, maanaam def benn discours boo xam ne de rassembleur la. Wan ne gars yi, on peut ne pas être des amis, mais on peut être de très bons collaborateurs. Ñun ñoo bokk Sénégal. Élection yu ñu jëm nii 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 nii, ku ne xam ne Sénégal dañ koy tagg ci démocratie. Maanaam ak foo mënti bokk, nañu moytu ay discours de haine, nañu moytu ay, comme ça Wolof ni mu ko waxee, ay wax yu ñaaw ak yu mel noonu. Ñu dem ci jàmm. Maanaam pare ci jàmm, ñëpp mën a doxi seen soxla. Bu weesoo loolu aussi, maanaam li nga xam ne tam marqué na ma, maanaam li nga xam ne moo xew Bakel, ñu leen di massaw bu baax, parce que loolu wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne pour man loolu dafa war a nekk actualité boo xam ne sénégalais dañ ko war a gën a maanaam bàyyi xel. Ndaxte ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne peut-être foofu bureau de vote yi mu daan am, peut-être mën nañ ko déplacer, te ñooñu nekk foofu tamit, est-ce que dinañ tal sax voter? Parce que ki nga xam ne da nga am problème habitat, am problème alimentaire, am problème sanitaire, parce que yooyu day regrouper yooyu bu amee. Kon bu boobaa ñun ñu ngi leen di massaw bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jëlee leen ci jafe-jafe yooyu ñu nekkee ba tegaat leen ci jàmm.
Jërëjëf Pathé Thiombane. Donc ma nuyu bu baax a baax gars yi. Laataa man tamit, su fekkee da ngeen maa may une minute, man tamit ma àddu ci rek, mais en attendant bàyyi ma nuyu ñii. Amadou Silla laa gis, merci beaucoup Amadou Silla, Mariama Ndiaye, Milk Zoli, donc maa ngi leen di ziara. Sekuna Silla également, comme Mariama Ndiaye, donc mu ngi ñaanal waa Sénégal yëpp. MI7 production, maa ngi lay gis, Cheikh Ba, ah Baye Jabel, yéen ñëpp maa ngi leen di ziara bu baax a baax, di leen wax da ngeen di aimé.